Rek moom mooy licenciement abusif yi ñu daal di gis. En tout cas yenn ci ay secteur lañu fay dàq ci ay nit dafa daal di bari lool ci bi nga xamee ni régime bu bees bi daal di day ñëw. Nga Baxaw Njong moom mi di secrétaire général bu CNTS daal dina ca indi ay leeral ba noppi daal di en tout cas daanaka di alerter gouvernement wala di alerter ñi nga xam ni ñoo jiite yooyu les secteurs ci dàq yi nga xam ñu ngi koy daal di dàq, ñu koy daal di xoolaat bu baax. Ñu teewlu ko ca kàddu yi mu daal di yëkkati ca Info Matin foofee ca TFM.
Climat social bi day bouillonné, day bax, ndax secteur boo laal mu metti. Boo duggee ci secteur éducation bi ma nekk man, dégg ngeen préavis de grève yi dul jeex du xaaj. Y a énormément de difficultés ak travailleurs yi nga xam ne surtout pour décisionnaires yi. Ñaareel bi nga dugg secteur santé, gis nga leen ñu ngi yëngatu di grève. Bu kooku secteur public laay wax, ci secteur public gis ngeen licenciement abusif yi. Boo demee LONASE bii ñuy wax, plus de 500 personnes dañ leen licencier. Et le directeur boo waxee ak moom mu ne man 173 laa jël te ñooñu ay prestataires la ñu woon, ñu remplacer leen. Boo dàqee ñi jël ñeneen remplacer leen, loolu jaaduwul, day gën a yokk chômage bi. Nga dem port autonome de Dakar, port autonome plus de 700 travailleurs dàq nañ leen. Barki démb quatre délégués de personnel lañ dàq te teguñu ko fenn. Réew mi kenn xamul fu ñu jëm. Ngeen ñëw ci secteur bi nga xam ni mooy secteur privé bi. Boo demee ci hydrocarbure, secteur hydrocarbure, travailleurs yi sonn nañu coono goo xam ne muy chauffeur yi nga xam ne ñooy yóbbu mine yi di def pétrole bi, sonn nañu coono goo xam ne ni kenn mënu ko wax te ñu ngi commencé di leen dàq. Maa ngi de passage maa ngi nuyu sama camarade yi nga xam ne ñoo nekk SAR, parce que foofu sama syndicat la, muy SAR, muy Total, muy Oryx, ñoo ñëpp ci man lañ nekk. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal aussi seen convention boo nga xam ne signé nañ ko en 2019. Wax dëgg Yàlla mu am loo xam ne da ciy wadd nag.
Mais dàq gi ci lan la tegee? Parce que aussi ñoom boo leen déggee ñuy wax les nouveaux DG, dañuy wax ne contrat yi moo jeex.
Loolu lañ nanguwul.
Waaw, ñoom loolu la ñuy wax, mais nit bu am un contrat à durée indéterminée, est-ce que kooku am nañu sañ-sañu dàq ko, wala buñ ko dàqee ban yoon la war a jaar?
Voilà. Amuñu benn sañ-sañ di dàq koo xam ne dafa am CDI.
Te am na ci ñi ñu dàq.
Ba am na ñu ñu dàq.
Ñoo am CDI.
CDD, CDI dàq nañ leen. Di jël prétexte ni ay prestataire lañu, mais prestataire liggéeykat la. Mënoo jël nit muy liggéey di daan ay dooleem depuis des années, nga xëy benn suba teel dàq ko. Boo ko dàqoon pour motif économique ñu xam, mais licenciement abusif la, te licenciement abusif ñun duñ ko nangu. Moo tax boo demee tey jii inspection du travail dafay fees ba ci mbedd mi, ndax li ñu ñun lu ñu gis bi yoon am na fi gaa licenciement yàgg na fi am, mais li ñu fi gis léegi dafa ëpp.
À tour de bras.
Vraiment dafa ëpp na. Port de Dakar, LONASE, waxuma ko, mine gii, ministère des mines, dañoo dugg si rek dàq 44.
Mais ñoom souvent dañuy lépp lu ñu def dañ koy méngale ak seeni slogan boobu ñu ne jub jubal jubbanti, parce que dañoo jàpp ne ñoom entreprise yooyu daf ci am ay maanaam emploi yoo xamee ni ci mbirum clientélisme politique lañ ko teg. Ñu jàpp ni que lii dëppoowul ak yoon, moom moo tax ñuy ñëw di raxas foofu. Te ñoom loolu dañoo jàpp ni que ñii ni ñu fi duggee jaarul yoon, moom moo tax ñu leen di dàq.
Waaw, boo jubalee jubal jubbanti, nga dàq ñi jël ñeneen ñu yées ñooñu remplacer leen ak ñii, loolu jaaduwul. Loolu du jub jubal jubbanti. Travailleur bi boo ko dàqee rey nga lu bari ci famille yi, ndax benn travailleur mën na nourrir fukki personne dans une famille. Nga xëy dàq leen jël prétexte damay jëb jub jubal jubbanti. Booy jubal di jub di jubbanti, da ngay def lu jub, parce que nit ki du liggéey yàgg fa di daan dooleem, quel que soit nuñ ko mënee recruter, parce que y a des recrutements. Ñoom recrutement yi ñuy wax, ñoom dañu def ay recrutement politique, parce que dañu leen remplacer ak seeni nit. Loolu moo jaaduwul. Ñun syndicalistes yi duñu nangu loolu. Dañu ne nit ki daal lu mu moom jox ko ko, bu liggéeyee mu ñàkk. Y a des retards de salaire partout dans tous les secteurs. Yéen bu ma jëlee seen secteur yéen, secteur presse.
Mën nañ cee wax.
Mais yéen da ngeen a sonn.
Torop.
Ana seen patron yi. Li ñu daj fan yi, Ci lan? Fiscalité bi xoj na leen. Léegi bu ñu leen xojee ci yu bëri yoo xamee ni tey jii yéen travailleurs ñoo ciy pâtir, parce que y aura des licenciements. Foofu la jëm. Y a des retards de salaire partout dans seen secteur bii moo gën a jaxasoo secteur yi. Nañ waxante dëgg. Te yéen du ngeen wax. Xaw ma lan la, xaw ma la.
Ah si, démb ñu ngi doon conférence de presse. Gis nga kii di wax
Conférence de presse, patron yi ñoo conférence de presse, parce que patron yi la ñu xoj, mais travailleurs yi.
Waaw, travail dañu amoon ab syndicat.
Patron yi, yéen amoon ngeen syndicat, ana seen syndicat?
Waaw, dëgg la, waaw.
Nañ waxante dëgg.
Ñun sax dañuy laaj bi.
Y a des retards de salaire chez vous.
Arriéré de salaire.
Arriéré de salaire.
Kay ngay wax.
Arriéré sax laa wax.
Arriéré am na retard.
Waaw, am loo xam ne ni dafa jaaduwul, te gis nga buñ ci jógul, gouvernement bi na ci jóg waxtaan ak patron de presse yi, nañ waxante dëgg, parce que ñun nous avons besoin de vous, parce que yéen quatrième pouvoir ngeen. Nañ waxante dëgg. Bu ñu waxee ministère yi, bu ñu waxee présidence, wax assemblée, wax bu ñu waxee presse bi, yéen bu ngeen existé wul woon politique, kenn du xam seen politique ci dara. Donc
Mais yéen tamit sant yéen yaa ngi wax kii, parce que yéen a yilif syndicat de base yi, maanaam yéen central. Yéen tamit nan daan gisee naan xaw jamono na ko Madia doon waxee, jonction am. Loolu tamit dafa mel.
Foofu lañ jëm nag, Chérif.
Ah.
Parce que fi mu nekk ñëpp sonn nañu. Nit ñi dee nañu. Secteur boo laal, nee naa la BTP. Dàq nañ ñëpp. Secteur boo laal mu ne tourisme, gis ngeen la fa xew. Gis ngeen li xew ci secteur hydrocarbure, wax naa ko loolu. Gis ngeen li xew secteur pétrole. Gis ngeen lu xew ci secteur informel. Tous les secteurs laa la wax, collectivité locale yi. Amul fu problème amul, nañ waxante dëgg. Gis nga ñun centrale yi, ñun ñii ñoo war xoolaat suñu bopp. Responsable centrale yi moo tax foofu lañ jëm. Ñu ngi préparer ay points de presse. Bu ñu paree, dañu bëgg ñun cadre unitaire des centrales syndicales bi ma jiite man, mu am 10, 11 centrales syndicales. Ñun ñoo bëgg a def conférence fekkiwaat ñële ñi nga xam ne ñoo di coalition, ñoo gën représentatif. Dañ leen di fekk ñu bokk nag xeexandoo, mais yéen presse bi ñëw leen ngeen dugg ci. Parce que xeex bi benn la war doon.
Oui.
Mais gouvernement bu bees bi, dégg ngeen bi ñuy lancé seen référentiel bi, premier ministre fële sa jëm ñaajo, yéen syndicat yi da leen laaj maanaam trêve ngeen kii quoi, ngeen bàyyi mu sedd, ndaxte nguur gi dafa jànkonteeg ay jafe-jafe pour ngeen may leen après ñoom.
Mais trêve amoon na fi. Yooyu trêve yooyu, man gëmuma loolu. Parce que syndicat, tant que dafa am aada bu wax ni tant que les machines roulent, xoolal, y aura toujours des revendications. Bu ñu defee trêve, defoon nañ fi trêve ci gouvernement Macky Sall, le surlendemain la grève yi tàkkarnaase. Ñoom it bu ñu defee trêve, balaa ñuy wax waxu trêve, nañ régler le problème du Sénégal. Le problème économique du Sénégal moo am problème Sénégal. Nañ waxante dëgg, nañ diisoo, nañ waxtaan, nañ woo syndicat yi, nañ woo du mu tudd société civile, nañ woo patronat bi.
Mais
ñu toog.
Est-ce que dafa am problème mu dialogue diggante gouvernement bi
Y a un problème Oui, dafa am dialogue de sourds la.
Dialogue social, waaw.
Da ngeen di wax duñ leen dégg wala ñoom ñoo nanguwul a toog ak yéen wala?
Dañuy wax ak ñenn Parce que la majorité des centrales syndicales duñu wax ak ñoom. Dañuy wax ak yenn centrales syndicales soi-disant représentatives, te ñooñu duñu wàcce mbir mi wala ñuy laaj ñu balaa ñuy dem foofu.
Mu nekkoon kàddu yi Baxaw Ndiong mi nga xam nag moom mooy secrétaire général bu CNTS, doon sax wax ci lu soxal en tout cas licenciement bi ñu daal di nemmeeku boobaak léegi bi gouvernement bu bees bi daal di ñëwee, mu nekk lu takk loo xam nag ñoom nee nañu noppi nañu ngir daal di dénoncer lu mel, ndax dañu jàpp ni tout le temps dañuy daal di.